Jaa ngeen jëf sama gars yi, di leen nuyu, di leen ziar. Yow mi may seetaan nag, bul fàtte abonné ci chaîne bi di Mouslay Immo Sénégal. Voilà, tey nag dafa am ko ñu bëgg a waxal, muy Pape Ndiaye, benn journaliste bu nekk Walfadjri la. Defe naa ni tëjoon nañ ko ci kaso bi mu nekk lu yàgg. Sénégalais yu baree bari di ko jàppale, rafetlu woon taxawaayam. Ba Walfadjri defoon nañ sax benn photom naan libéré Pape Ndiaye. Conférence de presse yi, ñoom Cheikh Bara, ñoom Dambo, ñu baree bari, Clédor Sène ak ñu baree bari daal nañ ñëw Walfadjri, benn sitting, ñoom Pape Alé, ñu baree bari daal, ku lim jum, Mame Birame Wàcc, naan libéré Pape Ndiaye. Waaye Pape Ndiaye bi ñu gis fan yi dafa mel ni beneen Pape Ndiaye la bu ñu cub, bokkul ak Pape Ndiaye bu ñu yóbbu woon kaso tëj ko. Ñu bari ci Sénégal yi jàpp ni jaay doole la, mais dafa am wax ju garaaw gu mu wax. Wax ji nag ñu bare bari bàyyiwuñu ci xel, mais war nañ ko poser question boobu parce que wax ju garaaw la. Dafa ne opposition bi am na si ñoo xamante ni ñooy financé booy, maanaam ñuy dem géej gi di ñàkk seen bakkan. Wax boobu dafa garaaw. Procureur dafa war a woo Pape Ndiaye mu indi ay leeral ci loolu. Man personnellement dama jàpp ne li mu wax ni du dëgg. Nee na bu reprendre ay chronique am, du mës a reprendre chronique am ba wax loolu. Je le défie, parce que li mu wax ni ay waxu jaxase la. Naan état il a fait que son travail ci mbirum Ousmane Sonko. Yenn opposants yi, maanaam ñu si bare bare, bu ñu sañoon Ousmane Sonko des ci kaso bi. Loolu nag moom nekkuñu ci xolu nit yi ba xam loolu. Waaye en tout cas daal, état bi ñaar moo mën a am dëgg, moom mënul nekk ñaar, benn rek la mën a doon. Nag Ousmane Sonko dafa def li ñu ko yóbbee ci kaso bi, wa ilaa état bu fekkee liggéeyam rek la def, kon Ousmane Sonko dafa def lu ñu ko yóbbee ci kaso bi. Parce que wax boo koy wax da nga koy ñeme, bàyyi mbirum naafeq yi. Gis nga ñu si mel ni yéen, yenn intellectuels yu malhonnêtes yi ñooy taal Sénégal, sa genre gi ak genre Aliou Sow. Parce que dernière sortie bi nga def, yow da nga jub uniquement pour dal ci kaw opposition bi. Sa changement nag, casquette bi, war nañu xool lan la, parce que defoo ko ak objectivité, defuloo ko ak maanaam éthique ak déontologie. Da nga ko def uniquement pour am ñooy xarab. Kenn xamul nag ndax dañ la yónnee. Sa changement bi nag jaaxal nañu. Lan moo tax nga changé? Sénégalais war nañ poser question bi. Yow Pape Ndiaye, da nga mën a wax ba ay nit mën a ñàkk ay parrainage. Yow loolu mën na nekk. Xanaa Sénégalais da nga foog ni ñoom ay ignorant lañu ba yow yaa ñuy guider lu ñuy Sénégal. Moo tax Sénégal jar na ñu ndëppal ko. Koo yaakaar rek mu wor la. Vraiment, tu nous as déçus, yow Pape Ndiaye.